Am nga jàmm ay ca nu muy demee ti sax, ñu ngi lay siyaar.
Kuy répété ay kii rek.
Ni lay demee ah. Ayca, kii Boy Bass la wala Grand Bass?
Non, Boy Bass la. Déglu leen Boy Bass.
Ayca kon Boy Bass wala Grand Bass rek. Bismillah.
Naa Yàlla bu baax, ndax li ma sant Yàlla mooy def gi mu def ci sama xol ma gëm Sëñ Tuubaa. Moo ma dimbale it ba jaaxle moom du ma ko def, ndax mépp mbir bu may dugg rek damay wóor ne bu fekkee dëppoo naa ak bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa rek ndam dana ci am. Damay wóor ne itam lu mu doon sama yoon néew ci, moo tax du ma ko xalaat. Te it maa ngi koy gis itam nag, ndax lépp lu ma dugg rek danaa ci am dimbal loo xam dana wóor li Sëñ Tuubaa rek ma koy dimbali. Moo tax du ma xalaat ci li weesu, li egsi itam du ma ko këlkin. Noonu la ma Yàlla bi man du ma këlkin àdduna, du ma xool, danaa xool nag.
Foogal foogal.
Ndax danaa xalaat.
Déggal genre Déggal genre wax yi rek, déggal genre wax yi rek. Nee na lépp lu mu am rek.
Ku ma
Ayca ayca.
Nee na lépp lu mu am moom mu koy sante Sëñ Tuubaa. Yow Yàlla xewal la, fa maa bikum min ni'matin, fa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Yàlla nee na bépp xewal boo leen am rek ci Yàlla la jógee. Moom nee na nag moom bépp xewal moom ci sëriñam la jógee, ci maamam. La muy wax nii gëmu ko de, mais taalibe yi lay arnaqué. Maa gëmul la muy wax nii, mais dafa bëgg wax ni taalibe yi man li ma yor yëpp sama maam la, comme yéen fexe leen lépp loo leen am rek ngeen delloo ko ci sama maam muy Sëriñ Touba. Gis ngeen nu muy arnaqué de, gis ngeen ko de.
Man a xalaat la siwut la, waaye nag mbirum Sëñ Tuubaa du ma ci xalaat, ndax wóor na ma ne lu ci ne rek ñaan na suñ borom ba suñ borom may ko ci loo xam ne na mu ko bëggee ni la koy amee. Moo tax lu mu ci doon tam dama ci ànd ak yaqin bu wóor ci ne ni ko Sëñ Tuubaa bëggee ni lay amee. Bokk na ci li ma dimbale ba tax man duma xalaat li.
Ni ko Sëñ Tuubaa bëggee noonu lay amee. Sëñ Tuubaa lan la bëgg, lan lay bëgg wala lay bañ? Sëñ Tuubaa mu ngi ci bàmmeel yaa xayti. Sëñ Tuubaa xamul lu xew ci àdduna, mu ngi ci bàmmeel, yax ya fënax na. Yax yu fënax mooy ku dee ba yax ya fënax. Soo demee ci bàmmeelam yax nga fay fekk, doo fekk yàpp, doo fekk deret. Lan la koy neex? Dafa am lu koy neex ak lu koy naqari. Sëñ Tuubaa la moo koy neex, la moo koy naqari? Sëñ Tuubaa amul lu koy neex ci luy dox ci àdduna bi ak lu koy naqari amul. Luy neex Sëñ Tuubaa amul, lu koy neex di dox amul, lu koy naqari ci àdduna bi di dox amul. Xamul sax lu yëg ci àdduna bi, xamul ni sax am na sët bu ñuy wax Bass Abdou Khadre, xamu ko. Léegi bëgg na la gëm noonu Sëñ Tuubaa moom mooy xam àdduna bi léegi lan moo ci dox quoi, ak lan moo ci ne, ak lan moo ci neex, ak lan moo ci naqari. Lu muy wax ni gëmu ko de, xam na ni amul, mais taalibe yu koy déglu la bëgg a arnaqué ne ñëw leen fii la ci sama maam la. Waaw, day xërtër taalibe yi ci maamam, loolu lay def nii. Bëgg la xam ne Sëñ Tuubaa fa mu tëdd fële faatu fa, mënulul boppam dara, mu bëgg la Sëñ Tuubaa xam na lu xew ci biti quoi. Sëñ Tuubaa muy gis, muy dégg lu nekk ci biti. Yàlla mu ne ñii faatu dégguñu leen, in tad'uhum laa yasma'u du'aakum, dégguñu luñ leen di wax, dégguñu. Yax ya fa def nañ, dégguñu, xamuñu sax luy riir. Waaw, Sëñ Tuubaa wallahi instant bi bu sañoon, bu munoon wax, danaa leen ngir Yàlla dimbali leen ma ci seen bokkaale yi. Loolu la leen di wax, ndax yéen a ngi koy lor ci bokkaale Yàlla yi, yéen a ngi koy lor ci fen yi ngay fenal. Bu sañoon dina ne sama yenn téere yii denc leen ko, effacé leen ko, ndax loolu lor kese la koy jural, juralu ko leneen. Les classes Bass Abdou Khadre bi la promotion boobu la ñuy def, mooy taalibe yi sama maam xam na li ngeen nekkee suba ba ngoon. Du dëgg, loolu ay nar la. Sama maam faatu na, sama maam xamul sax lu xew, xamul lu géej gi di riir. Sama maam instant yi mu ngi xalaat moom fële li ci kanamam lay xalaat moom, lan mooy problème am, lan lay fekki, lan lay fekki, fan la, aljanna la wala fële. Instant loolu mooy problème am de, li jëntiwu la sax talu la. Acca nañ dem.
Ay jógoon ñu ñëw si beneen ah.
Waaw, vas-y.
Deuxième vidéo.
Dara ëpp ko tuyaaba ci yoon. Dara ëpp ko tuyaaba ci yoon.
Sëriñ Tuubaa waxoon na Cheikh Issa Diène.
Te Serigne Touba waxoon na Cheikh Issa Diène na ko.
Mbaa amoo taalibe bu nanguwut a liggéey.
Mbaa amoo taalibe bu nanguwut a liggéey.
Mu ne ko
Léegi dégg ngeen, xool leen Xool leen wax ji, xool leen rek.
Mu ne ko su la ko amee.
À chaque fois ñoom seeni wax lan la? Serigne Touba moo wax diw. Ñoom seeni wax amul alxuraan, amul sunna de. Seeni wax à chaque fois nettali la diw moo wax diw. Léegi arnaque bi Bas fii lay ñëwee. Bas xoolal, fii la arnaque bi di ñëwee nag. Gis nga la muy wax nii après mooy nag muy arnaqué taalibe yi pour lekk seeni xaalis. Mais fan la koy jaarale?
Nee na maamam moo ko digle. Léegi mu ngi sosal maamam. Fa la koy jaare Cheikh Issa, xaw ma Cheikh Issa Diène nag, xaw ma lan, fa la koy jaaree ne kooku moo nettali. Léegi ñu déglu.
Te bariwul.
Mu ne ko boo ko amee sa wàcc ko.
Mu ne ko boo ko amee wàcc ko.
Ndax taalibe murit.
Ndax taalibe murit.
Bu nanguwut a jox sëriñam addiya.
Bu nanguwut a jox sëriñam addiya.
Nangu ko liggéeyal.
Nanguwu koo liggéeyal.
Ab sëriñam mënu koo jëriñ.
Ab sëriñam mënu koo jariñ.
Kon loolu mooy li ci am solo.
Kon loolu képp mooy li ci am solo.
Sëriñ bi day mi ngi digal taalibe yëpp.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi digal taalibe yépp.
Am kàttan mën a joxe oto.
Ko am kàttanu mën a jox Baay Faal yi ab oto.
Na ci joxe ndax du doy.
Ndax na ci joxe ndax du doy.
Ndax liggéey bi
Ay waay.
Ndax liggéey bi daa rëy.
Boobu kàttan
Ay waay,
Ku amul kàttanu
Ay waay, léegi gis ngeen ardaak bi fu mu ñëwee. Nee na Sëñ Tuubaa ne ak taalibe, xoolal lii rek, xoolal lii rek mbokk yi, dama bëgg ngeen utiliser seen xel ba xam lii jub na wala ba xam lii diina la. Taalibe bu dul jox adiya bàyyi ko. Yow nga ne sëriñ nga, dangaa ñëw dindi nit ñi ci réer, dangaa ñëw di jubbanti nit ñi, waaye kala joxul adiya yow kooku ba ko, kooku moom bu ko jubbanti, kooku bu ko yóbbu ci Yàlla. Waaye ka lay jox adiya, voilà, jëlal kooku jàppal ci loxoom nga yóbbu ko ci Yàlla. Mbokk yi, lii jub na. Mbokk yi, lii xel nangu na ko. Dafa mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko yónni de pour mu dem waar nit ñi, waaye mu ne ko saxaaba yi de, saxaaba bu lay jox adiya rek jël, waaye saxaaba bu la jox adiya doo kooku bu ko waar amul njëriñ. Mais mbokk yi, lii, mais yéen murit yi, Bas naka la leen mën a wax lii? Yéen murit yi ngeen dugal ko seen bopp, ngeen gëm ko. Moo tax ma ne yéen, est-ce que yéen vraiment yéen am ngeen, est-ce que ay robot yu dox ngeen, wala ay nit ngeen, wala ay jasit ngeen, wala loo leen doon quoi? Maanaam nit naka la lay mën a wax genre wax bi, yow nga gëm ko quoi, ba pare mu koy wax yow ngay tàccu. Mais kii da leen a saaga ndey, kii saaga bu gën a bon la leen saaga, saaga bu gën a garaaw la leen saaga, moo gën a garaaw sax saaga ndey. Nee na Sëñ Tuubaa nee na, mu ne Sëñ Tuubaa nee na ku koy jox adiya ci taalibe yi, ku koy jox adiya koo koy taalibe, kooku na jël, na jàpp ba mu dëgër. Waaye nee na taalibe boo xam du joxe adiya moom, kooku na ko sànni, na ko teg fële, kooku amul njëriñ. Yéen ñii ngeen wékk seen bopp, ñii ngeen yaakaar wootekat ci yoonu Yàlla boo xam ne ku war a dindi nit ñi, ku war a dindi nit ñi, koo xam ne dafa ñëw pour sauver nit ñi. Nee nañ Sëñ Tuubaa c'est le sauveur de l'humanité, comme ñoom ni ñu koy waxee. Nee na Sëñ Tuubaa moo dindi nit ñi, waaye nee na Sëñ Tuubaa nee na sa taalibe yi xoolal, taalibe bu lay jox adiya, voilà, kooku jëla, waaye ka la dul jox adiya kooku sànnil. La bas wax. Arrièreal, arrièreal si bi, arrièreal tuuti. Yeew leen micro bi, yeew leen. Micro bi si bi. Sa micro dafa tëj si bi. Dafa tëj de micro bi, dégguñu de.
Waaye maa ngi jégalu de. Ayca.
Mu ne ko boo ko amee du bëriwul.
Mu ne ko su ma ko amee de bariwul.
Mu ne ko boo ko amee sa wàcc ko.
Mu ne ko boo ko amee wàcc ko.
Ndax taalibe murit.
Ndax taalibe murit.
Bu nanguwut a jox sëriñam addiya.
Bu nanguwut a jox sëriñam addiya.
Nangu ko liggéeyal.
Nanguwu koo liggéeyal.
Ab sëriñam mënu koo jëriñ.
Ab sëriñam mënu koo jariñ.
Kon loolu mooy li ci am solo.
Kon loolu képp mooy li ci am solo.
Sëriñ bi day mi ngi digal taalibe yëpp.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi digal taalibe yépp.
Kàttan mën a joxe oto.
Ko am kàttanu mën a jox Baay Faal yi ab oto.
Na ci joxe ndax du doy.
Ndax na ci joxe.
Ay waay, ay bii, ay
Waaw, loolu la wax de.
Ay bii tarixa ba pare nee na la wax ji yëpp lii moo ci am solo.
Loolu moo ci am solo.
Waaw, mooy adiya gi. Mooy bas nee na xoolal joxe bi rek moo ci am solo, joxe bi. Bas nee li ngeen ko topp ak lu mu leen di wax ak yéen taaliba yi jébbalu yi, neen lu ko ëppal solo mooy adiya gi. Neen lii rek moo ko ëppal solo moom. Bas nee na Sëriñ Tuubaa moo ne, basa ko wax de, bépp taalibe bu joxe adiya amul njëriñ, na ko wàcc teg ko fële, mu jëf leen teg taalibe yi nga xam ne dañuy joxe adiya. Yéen murit yi, ñii ñoo leen jiite. Yéen murit yi, lii ngeen gëm yéen. Kii mooy seen porte parole ah, yéen murit yi.
Booy bi mooy seen porte parole quoi. Gis ngeen lu mu wax? Kii yéen boo leen def boo tax ma ne yéen, est-ce que yéen, non, est-ce que yéen des fois boo leen demee fee duñu dugal ci ndox mi affaire jox leen ngeen naan quoi. Mais yow naka ngay déggee lii? Naka la la nit di waxee lii, yow nga nangu quoi? Ça veut dire que yow benn objet nga quoi. Mooy yow del joxe, yow boo joxewul amoo njëriñ. Waaw, ko nga xam ne moom ab sëriñ la di woote ci yoonu Yàlla, yóbbu nit ñi ci Yàlla, mais moom day tànn kan mooy joxe, kan moo dul joxe. Ku joxe nee na mu àggale la, ka dul joxe rek nee na yow mu wàcc la, yow deewal ci réer, yow sa yoon newu ci, yow foo xam jëmal. Ndeysaan, lii mooy diine, lii mooy sunna. Mbokk kuy répété ay commentaire da ngeen koy muté. Répété commentaire day kii laa, kuy répété rek muté leen ko. Waaw, bu kii mooy Boy Bass, lii rek la fi nekkee, du ubbi téere jàngale. Boy Bass du xutba, Boy Bass la wax Yàlla nee na. Munoo dem ci Boy Bass ba ne tey de sama imaan moom fees na dell, sama ngëm Yàlla fees na dell. Non, loolu munul am. Munoo dem ci Boy Bass ne jàngal na ma benn xadis bu bees tàkk. Munoo dem ci Boy Bass ne jàngal na ma benn ay Alxuraan bu bees tàkk. Boy Bass la lay wax? Boy Bass nee na la Serigne Touba nee na taalibe bay joxe adiya téyel, waaye taalibe bu la dul jox adiya nee na football ko mu dem yoonam. Nee na wax, nee na la mu wax yëpp, wax ji lii rek a ci am solo nag, mooy koppar gi, mooy kaa leen joxe leen koppar gi. Mais Bass kan la yëpp? Léegi nag lii nag faaw nga yëpp ña ngay waxal dëgg nag nga mën a wax genre kàddu yi. Waaw, faaw ña ngay waxal faaw nga yeb leen dëgg doo leen mën a wax lii. Lii doo ko wax lu dul ay nit ñi nga yeb. Lii doo ko wax lu dul ay nit ñi nga yeb, mais nit ñoo respecté genre waxi doo la nga wax. Léegi lu ci gën a doy waar, lu tax mu wax lii, ay Baay Faal leena lay wutal oto. Ñan lay wutal oto? Bas ñan lay wutal oto? Ay yéefar. Du Baay Faal yëpp nag, mais soo ne kuréel Baay Faal rek moo ñu ci ëpp duñu julli, duñu woor. Ay mécréant, miscredenti, ay yéefar. Bas nee na yéen jullit ñi di julli di woor, jël leen seen alal ngeen jox ko ay yéefar, ay Baay Faal yu dul julli di woor. Mu ngi woote ci nga jël sa alal jox ko koo xam ne daa màbbu julli, daa màbbu woor, daa màbbu joxe azaka. Muy kan? Muy Baay Faal. Xool leen, Baay Faal yaa ngi noonu toog. Léegi moom mu ngi laajal ay yéefar yu lu julli, lay laajal lan? Lay laajal addiya. Nee na jël leen seen xaalis yéen ngeen financé ko ñoo xam ne duñu julli, duñu woor, pour ngeen joxe oto ñoom. Si bi tegal mu leer, du ma leen sosal de, seen wax laay teg benn par benn. Waaw.
Ñu continuer vidéo boobu ah.
Non, arrière fi mu waxee ñu jox ko Baye Fall yi foofu ba mu jeex, ba vidéo bi jeex.
Dara ëpp ko tuyaaba ci yoon wi.
Te Serigne Touba waxoon na Cheikh Issa Diène.
Te Serigne Touba waxoon na Cheikh Issa Diène na ko.
Mbaa amoo taalibe bu nanguwut a liggéey.
Mbaa amoo taalibe bu nanguwut a liggéey.
Mu ne ko boo ko amee du bëriwut.
Mu ne ko su ma ko amee de bëriwut.
Mu ne ko boo ko amee sa wàcc ko.
Mu ne ko boo ko amee wàcc ko.
Ndax taalibe murit.
Ndax taalibe murit.
Bu nanguwut a jox sëriñ addiya.
Bu nanguwut a jox sëriñam addiya.
Nangu ko liggéeyal.
Nanguwu koo liggéeyal.
Ab sëriñam mënu koo jëriñ.
Ab sëriñam mënu koo jariñ.
Kon loolu mooy li ci am solo.
Kon loolu képp mooy li ci am solo.
Day waxul dëgg, waxul dëgg. Xoolal, sëriñ daa mënul jëriñ kenn dara. Sëriñ mënul jëriñ kenn dara. Day meew naan ab taalibe bu dul joxe adiya sëriñam mënu koo jëriñ. Sëriñ mënul jëriñ, mënul a jëriñ tus. Yàlla mooy jëriñe. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Keroog yawma alqiyaama, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Keroog yawma alqiyaama bakkan nit munu fa jëriñ nit tus. Comme waxul dëgg, day meew. Bass Abdou Khadre day meew. Bu fekkee dafa ne sa sëriñ da lay jëriñ keroog àllaaxira boo ko joxul addiya, du dëgg, ay nar la. Sëriñ jëriñul kenn àllaaxira tus. Sëriñ mënu la jëriñ ci àdduna bu di la jëriñ ci àllaaxira. Sëriñ Tuubaa oo, Ibra Faal oo, Sëriñ Fall oo, xam Abdou El Hadj Malick Sy, ñëpp a ci yem, Baye Niass ñëpp a yem. Kenn mënul jëriñ kenn tous àllaaxira, seen bopp la ñuy tal. Yawma yafiru lmaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni. Kenn ku nekk si ñoom yowmal qiyaam Am nga lu la doy mbubb ak tubéy. Yàlla nee na am na kenn ku nekk ci yéen yowmal xiyaam, am nga lu la doy mbubb ak tubéy. Mu naan ay sëriñ boo xam ne du jëriñ. Yéen Sénégal ngeen gëm ni, ngeen toog gëm ni yéen sëriñ da leen di gërëm keroog yowmal xiyaam quoi, da leen di jëriñ keroog yowmal xiyaam. Lii wax ko tubaab yi waxoon. Lii wallahi ñëwal ci tubaab yi nga naa ko daa am nit ku may jëriñ keroog àllaaxira, nga xool. Demal ci naar yi nga naan leen daa am nit ku may jëriñ keroog àllaaxira, nga xool. Parce que yéen la ñuy yeb, yéen Sénégalais yéen la ñuy yeb, parce que xam nañu yéen seen xëy dañ ko naan. Parce que lii naka la la nit di waxee lii, yow ko di ko topp. Nit ku la ne yow boo joxewul addiya yow soxlawu la, nga continuer topp nit kooku. Nit ku am tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, gémmiñ, dem ginnaaw kër di sëy, te xam nañu sëy balaa nga koy def fan ngay jaar, da ngay tekki tubéy. Xam nañ coono bi ciy daj. Nit koo nga ne yow moom nga yaakaar keroog yowmal qiyaam moo la ci génne, sëtam toog di la gëmloo ni moom yowmal qiyaam moo la res, soo ko joxul da ngay torox. Parce que mu lay gëmloo ni yow boo joxul addiya yow da ngay torox quoi. Kan moo lay toroxal? Serigne Touba moo lay toroxal. Serigne Touba bi nekk ci bàmmeel, ku nekk ci bàmmeel yow moo lay, yow da ngaa gëm ni ku nekk ci bàmmeel moo lay toroxal quoi. Yow da nga nangu yow gëm ni ki nekk ci biir bàmmeel maanaam suul nañ ko, yeex yi fa nax, ñu koy ziar di sànni xaalis, yow bas kooku la lay gëmloo ni kooku mun na la toroxal quoi, yow nga gëm ko. Nañ dem oto yi, kan nga koy jox? Kan ngay jox oto yi?
Kon sëriñ bi nee na mi ngi digal taalibe yépp.
Am kattanu mën a joxe oto.
Ko am kattanu mën a jox Baay Faal yi ab oto.
Na ci joxe ndax du doy.
Ndax na ci joxe ndax du doy.
Ndax liggéey bi daa rëy.
Ndax liggéey bi daa rëy.
Ku amul kattanu mën a joxe oto.
Ku amut kattanu mën a joxe oto nag.
Mën a joxe addiya.
Te mën a joxe addiya.
Du sax.
Ju sax.
Di ko ci def.
Di ko ci def.
Na ko ànd ak ñoom.
Na ko ànd ak ñoom.
Ndax liggéey bi moom.
Ndax liggéey bi moom.
Xam ngeen ne doole koy def.
Xam ngeen ne doole moo koy def.
Gis ngeen.
Waaye kattan na koy def.
Buy nii de, lii da mooy seen bëccee. Jàngalu la aaya, jàngalu la xadis, waxu la Yàlla nee na, waxu la yonent bi nee na, moom ñaar moo ko ñor, oto ak adiya.
Mais
Moom lii moo ko ñor, waaw.
Waaw, fi nga nekkul moom parking la bëgg, parking la bëgg kii quoi.
Loolu si loolu lay wër, loolu lay wër kay, loolu lay wër kay. Boobu oto bee ko ñor ak lan? Oto bee ko ñor ak adiya bi. Maa wax na ba jeexal. Yow mënoo ne tey man lii laa jëlee ci waxu Bass Abdou Khadre, maanaam wuu tey Bass delloo dama ci Yàlla, wuu tey sama xol tooy na ci àllaaxira. Mais waxam yépp mooy yow li nga indaale yow bu mu dem. Boo dee borom alal yore oto, yow gars yi fexeel mu jël ci yow benn ba ñaari oto. Maanaam yow li nga yóbbaale, fekkee ñëw nga yor xaalis, yow li nga yóbbaale bul dem. Léegi kan ngay jox oto yi ci lu mu wax? Te xam nañ nu mu fa demee. Oto yi bu ñëwee ñoom dañuy tànn, xool la leen neex jox seeni doom, ñoom ñu xool après lu ci des ñu sa loxo Baay Faal yi. Léegi kan ngay jox oto? Kan ngay jox oto? Kan la la wax jëlal sa xaalis nga jox ko? Baay Faal bu dul julli du woor, du aji màkk. CMF nee na leen Baay Faal du julli du woor, du aji màkk, du joxe asaka. Seen genre woy boobu noonu. Bas nee na jëlal sa alal nga jox ko yéefar bu ñuul kooku boo xam ne du julli du woor. Waaw, ñu ëpp ci Baay Faal yi du ñu julli du ñu woor. Waxuma ko tuddee boppam Baay Faal fekk day julli, mais ñu ëpp ci ñoom xam nañ leen, ñu set ñoo ngi noonu, ñoo toog noonu ak seeni kanam yu lëndëm, duñu julli duñu woor, ñoo toog foofu, ñu ngi ci image yi. Kii mooy Bass, kii mooy porte-parole des mourides, kii mooy Bass Abdou Khadre. Lii da lay wax du dara loo xam ne diine la. Waxam yëpp ci lan? Lii rek. Waaw, joxe leen saa maam, saa maam, saa baay. Mbokk yi yëgal, jàppale ci bu leen yëgal. Waaw, indil na ñëw rek, addu kalpe na ñëw na dikk. Mbokk yi, cœur orange bu leen ko fàtte. Àggalil sibi wala ñu dem ci beneen.
C'est toi qui vois, sinon ñu dem ci beneen rek.